واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci suñu jotaay yi fàttalante. Tey nag xam naa ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane, tomb bi mooy tomb asabru, te mooy muñ. Ndax kat xam nga ne maanaam muñ moom lu am solo la, loo xamante ni mënul di ñàkk ci doomu aadama bi mu di ko làmboo. Ndax suñ borom ni nga xamante ni noonu la bindee àdduna, dafa doon loo xamante ni faaw rek yow sa jëm bopp nga muñ soog fi mën a nekk. Te it suñ borom tamit am na lu mu ci dige yu bëree bëri yoo xamante ni mu ngi wax ne ñi nga xamante ni dañuy muñ, suñ borom maanaam mu ngi ànd ak ñoom. Waaw, ndax suñ borom ci boppam subhaanahu wa taala, natt yi nga xamante ni moom lay teg, léeg-léeg yow sa jëm bopp yaay jàpp ne rek loolu maanaam ay mettit la, waaye fi ne boo xoolee ba ci biir rek maanaam da nga gis ne xéewal la, daa doon loo xamante ni mënutoon a ñàkk. Ndax amul leen loo xamante ni ab natt bu la suñ borom teg te mu doon loo xam mettit képp lay doon, waaye amul xéewal. Xëy na nag xéewal gi yaa dul xam maanaam xéewal gi fu mu nekkee, waaye xéewal da ci am. Ndax loolu niñ la koy mën a misaal rek moom mooy ki nga xamante ni dafa am ab feebar boo xamante ni dafa dem ci médecin bi, mu xool ko ba gis ne kii kat loxo bi dañ ko war a dagg wala dañoo war a dagg tànk bi. Fi ne loolu lu metti la ci saaxir nii, waaye fi mu toll nii xéewal la ci moom, ndax loolu moom mooy li gën ci moom. Léeg-léeg na amaana suñu borom subhaanahu wa taala teg jaam bi natt boo xamante ni moom ci boppam day foog ne lii am nattu la bu metti ci moom, waaye bu xooloon settantal xool rek ci biir dana gis ne wax dëgg moom mooy li gën ci moom. Moo tax suñu borom daal di koy teg loolu, ndax jaam bi saa bu ko suñu borom bëggee day xool li nga xamante ni moo gën ci moom, suñu borom di ko defal loolu. Léeg-léeg nag mën naa doon loo xamante ni mën naa dëppoo ak bëgg-bëggam, léeg-léeg te mën naa bañ a dëppoo ak li nga xamante ni jaam bi moom moo koy gënal, waaye lu ci mën a am rek na xam ne Yàlla moom li gën ci moom rek moom la koy defal. Suñ borom moom bu la xasee bëgg, li gën ci yow rek moom lay def, waaye du xool li nga xamante ni yow loolu moom ngay bëgg. Maanaam suñ borom dafa wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci alquran ne ko: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarati wa bashiri sabirin. Wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal doomu aadama yi kat ne leen man suñ borom dinaa leen di nattu ci ay mbir. Léeg-léeg suñ borom mën na laa nattu koo xamante ni lu mel ni ay tiitaange ak ay ragal xawf yooyu suñ borom mën na la cee nattu. Léeg-léeg tamit suñ borom mën na laa nattu ci loo xamante ni ak xiif lay doon, maanaam sa dépense du mat, nga bëgg lekk doo am loo lekk, doo am loo du amoo loo xamante ni moom ngay dundalee sa njaboot. Léeg-léeg it fi mu toll nii nga gis doomu aadama yi lu bëree bëri ñu am ko ci àdduna, yow loolu mënoo koo am, nga dëkk ci ab xiif. Waaye nag xamal ne xiif boobu nga nekk, xamal ne loolu mooy ñamu gaa yu baax yi. At taamu maanaam al juu taamu ahlillahi fil ardi, maanaam xiif mooy li nga xamante mooy ñamu gaa Yàlla yi ci kaw suuf. Kon léeg-léeg bu dee suñu borom subhaanahu wa taala nattoo li nga xamante ni mooy ak ñàkk dépense, amoo ko, nga dund ci ak xiif, maanaam bëgg dara mënoo ko am, yooyu yëpp xamal ne maam loolu suñ borom doyadul la ba tax mu lay jikku ne daf laa doyadal moo tax mu lay nattoo loolu. Ndax am na ñoo xamante ni ñoo la gën fuuf ci kaw suuf te teewul suñ borom nattoo na leen loolu. Waaw, am na ñoo xamante ni ci kaw suuf ñoo la gën fuuf, daan nañ xëy sax dépense bu ñu am maanaam ba mën koo jox seen njaboot fi ne duñ ko am. Misaal rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëmmi boppam daan na toog këram daanaka ay weer cin daw fa tàkk fi mu toll nii. Nga xamante ni maanaam bu ñu xëyaan ba masaana Fexe ba góorgóorlu ba am li nga xamante ni mooy añ moom, reer moom duñ ca jaar. Te kooku mooy ki gën ci nit ñi. Mboolem li suñ borom bind mooy li ci gën. Te Yàlla moom la gën a fonk ci ñëpp. Moom moo daan ki nga xamante ni moo daan xëy léegi-léegi sax dawul am dépense, te teewul daf ko daan muñ. Tànnoon li nga xam mooy ak muñ. Nga xamante ni sax léegi-léegi sax fi ne mën naa am loo xam ne sax du mat. Nga xam daanaka dépense bi sax dawul mat ci këram fi mu toll nii, daw ci mat. Nga xamante ni moom dafa tànn li nga xamante ni mooy ak muñ. Waaw, lu ko ci suñ borom teg rek maanaam muñ ko. Nga xamante ni bis ci bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ni mooy soxna yonent bi, ndax xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam wax dëgg daf daan dund coono yu méttee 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 nii, daf ko daan dund nii. Nga xamante ni bis soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo dajaloo daal di nag ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun daal wax dëgg dañoo bëgg ngay yokkal ñi li nga xamante ni moom mooy dépense bi nga xamante ni moom nga ñu jox, ndax wax dëgg mbiri kat moom wax dëgg xaw naa métti. Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu suñ borom moom moo tontu daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Waaye nag wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha aadda lil muxsinaati minkunna ajran azima. Booba suñ borom moo àddu ca wax ja ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal say soxna ne leen su fekkee ne day ñoom dañoo tànn taarub àdduna bii ak dund àdduna bii ak taar bi ak yooyu noonu, bu fekkee ne loolu lañ tànn ci muñ gi nii ci tiis yeeg métit yi, bu fekkee ne dañoo tànn li nga xam moom mooy taar àdduna bii nii ba tax ñuy wax ne nañ leen yokkal li nga xamante ni sax mooy seeni mbir, mooy seen dépense ak yu mel noonu, kon nag xamal leen na leen moom ñëw leen, bu ko defee nga bàyyi leen, moom bàyyi leen ñu daal di dem. Waaw, fa ta'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna saraahan jamila. Bu fekkee ne ñoom daal liñ tànn moom mooy bànneexu àdduna bi ak taar bi ak yooyu noonu, moom bu yeboo rek nga far leen bàyyi ñu dem. Waaye nag su fekkee ne ñoom dañoo tànn li nga xam mooy muñ te ànd ak Yàlla ak yonenteem te muñ ci natt yeeg tiis yi, nañ xam ne suñ borom kat digg na ñi nga xamante ne ñooy rafetal, digg na leen yool bu màgg bu kawe fa suñ borom subhaanahu wa taala. Nga xamante ni maanaam taroon na lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni daan na xëy daanaka lu mu lekk doo ko yor nii. Waaw, nga xamante ni mujj da daan takk ndiggam, ci jël ay xeer takk ko ci ndiggam ngir maanaam mën a dëgërloo noonu ba mën a jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Te booba kat moom mooy ki gën ci yoon, moo gën ci nit ñi. Waaye fi ne loolu doo ko gis ba xam ko ci kanam, saa boo ko gisee yaa ngi gis mu kontaan, maanaam gis mbégte ci kanam, ci xar kanam. Waaye fi ne la muy dund ci këram fi mu doon bu la ko waxoon doo ko gëm. Te boobu mooy ki jiite jullit ñëpp, maanaam saxaaba yi bëgg ko ba nga xamante ni yëmalewuñ ko dara. Nga xamante ni képp koo xamante ni xamoon nga li mu doon dund ci jamono boobu, maanaam lépp loo xamante ni yor nga ko rek fi mu toll du toog sa kër. Waaye fi ne boobu mu tànn rek muñ, tànn rek deseeg suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xamante ni kon moom mu ngi noonu. Kon muñ mënta ñàkk, ndax àdduna kërug muñ la koo xamante ni suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ñu fi indi ngir nattuñu. Waaw, Yàlla ci boppam moo ñu indi ci àdduna ngir nattuñu. Ndax lan? Ba nga xamante ni suñ borom bind na aadama, daf koo digal tere ko garab goo xamante ni ci biir aljanna, ne ko bu ko laal. Aadama daal di koy laal, daal di cay lekk. Suñ borom daal di ñu indi fi ci àdduna. Bu ñu indee ci àdduna nag fi ne ay natt dafiy am, ay jafe-jafe ak ay tiis yépp dafiy am. Waaye nag suñ borom daf ñoo digal nañu nag loolu lépp nag du tee na ngeen muñ. Waaw, Yàlla mën na laa nattu ci lu ma ko waxee woon, mën na laa nattu ci ay tiitaange, ay ragal ak ay xiif yu mel noonu. Wa naqsi min al amwaali wal anfusi wa thamaraati wa bashiri saabirina. Suñ borom tam mën laa nattu ci li nga xamante ni mooy wàññiku alal, maanaam ñàkk alal, sak alal wàññiku alal, loolu suñ borom mën na la cee nattu. Waaw, mën na laa nattu ci sa bakkan. Waaw, yooyu yëpp fi ne mën naa am nii, lu ci nekk na mën naa, waaye nag lu ci am rek suñ borom nee na ngeen muñ. Wa bashiri saabirina, mu ne ko nag na nga bégal ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi muñ. Ndax tamit da ngay xam ne dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun ci suñ borom ci lañ jógee, waaye tamit ci moom la ñuy delluwaat. Waaw, ndax saa soo xamante ni suñ borom teg na la natt, xamal ne suñ borom moom ci jëmmi boppam tekkul ne daf laa doyadal, waaye daf laa fonk, daf laa bëgg. Ndax gaa yi Yàlla yi bu njëkk Suñ toogaan diir bu yàgg nii rek amuñu leen lu leen dal rek, dañuy tiit seen bopp, ndax dañuy jàpp ne ñoom seen bopp dañoo def loo xamante ni dañoo def dara daal. Moo tax fi mu toll nii maanaam amuñu benn natt bu leen dal nii, waaye bu leen natt dalee rek dañuy xam ne maanaam suñ borom fàttiwu leen nii, maanaam ndax natt yi dafay tegtale ne suñ borom daf laa bëgg nii, ndax ki mu bëgg rek moom lay teg ay natt nii. Ndax li ñuy wax rek, adduna moom dafa doon barab boo xamante ni maanaam barabu muñ la, ndax benn yaa ngi fiy jànkonteeg ay tiis, ñi nga fiy dëkkal ci àdduna, ñu nekk fi am na ñoo xamante ni seen mbir duñ ko teg ci yoon, maanaam mën nañoo doxale yow nu méttee méttee méttee, waaye doo ci mën dara. Su ko defee Yàlla lam la sant mooy muñal. Waaw, Yàlla nee na muñal, ndax jaam bi fi nga xamante ni fa la nekk, maanaam ca xolam di yëg ay mettit, di yëg ay tiis, di yëg yoo xamante ni fi ni mënu ko wax kenn, moom rek moo koy xam, moom ak diggante borom subhaanahu wa taala. Na xam ne foofu mu nekk ak lu mu sori sori sori, na xam ne suñ borom jote na ba te loolu Yàlla ma ngi koy gis. Sa xol foofa nga nekk noonu di fa yëg ay tiis ak i mettit yoo xamante ne mënoo ko wax kenn, Yàlla nee na muñal, maa ngi lay gis, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sa buumi xol la nga yëg ci sa xol, Yàlla nee na man xam naa ko, yëg naa ko. Waaw, muñal, ndax nee na boo muñee day dinaa la fay loo xamante ni ëllëg yow ma xiyaam, maanaam képp ku meltoon ni yow dana sañoo dana woon géejuwoo maanaam am loolu. Ndax fii ci àdduna mën ngaa gis koo xamante ni suñ borom mën na koo teg ay métit, ay métit yu tar, nga xamante ni waa àdduna sax dañ koy yërëm nii, waaw, dañ koy yërëm, waaw, nga xamante ni fi mu toll métti day tar loolu ci moom, waaye fi noonu bu ko muñee ànd ci ngëm Yàlla gu mu sëkk, xam ne lii nii suñu borom a ko teg, te amaana sax xëy na daf koo dencal maanaam yiwu màgg ëllëg yow xiyaam ngir fay ko. Su ko gisee noonu daal di koy muñ, bu ëllëgee suñu borom dana ko fay fay ba nga xamante ni mboolem ñi nga xamante ni natt yooyu dalu leen, danañ doon wax ne ah, ak a neexoon ba ma nekkee àdduna ñu jël sama yaram wi di ko siso, di ko siso, di ko daggate ay morso ba mu nekk ay morso. Bu ko defee ñii nii fay gi leen di Yàlla fay tey ma am loolu. Ndax Yàlla nee na innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Ñi ma xamante ni dama leen tegoon ay natt fii ci àdduna, ñuy muñ, di muñ ci seen biir xol, di yëg ay mettit, nañ xam ne ñooñ bu ëllëgee xiyaam kenn du leen fay. Man sama borom, man Yàlla, man Yàlla ci boppam, man maa leen di fayal sama bopp. Te su ma leen di fay seen fay du ma ko natt, damay jóor rek, waaw, damay jóor rek. Te xam nga ne fi mu toll nii maanaam mu ngi noonu, nga xam mboolem ñi nga xam Yàlla dafa leen tegoon fii àdduna nii, nañ xam ne wéetuñu, wéetuñu ci liñ nekk, waaw, wéetuñu ci liñ nekk, ndax Yàlla nee na wallahu maa saabirina, Yàlla nee na yéen ñi muñ maa ngi ànd ak yéen, waaw, maa ngi ànd ak yéen. Xëy na ni suñ borom di àndee ak doomu aadama loolu dinañ ko leeral, waaw, ndax loolu ci kanam xëy na di ñàkk dinañ ci dikk. Waaye Yàlla nee na yéen xam leen ne wéetoo leen de, ndax Yàlla ci boppam moom nga am, yow amoo kenn ku dul suñ borom subhaanahu wa taala. Yàlla mooy ki nga xam moo la indi ci àdduna, moo la defar, jële la sa ndiggul waajur indi la ci àdduna. Ba nga nekkee ci sa biiru waajur, Yàlla nee na man maa fa nekkoon doon la maanaam dundal, maa la fa doon dundal, maa la doon yar foofu ba nga mat mat a génn, ma indi la fii ci àdduna. Bi ma la indee ci àdduna it ba tey tey say mbir it dara génn ko, ndax xoolal xéewal yi nga xam moom la suñu borom defal, xéewalu gis nga mën a gis, xéewalu lekk mën a lekk, mën a naan, mën a wax yëpp, mën a dox, mën a bëgg a nelaw daal di nelaw. Ndax léegi fi mu toll nii su fekkee ne yow nelaw nii tey jii fi mu toll xéewal la, ndax am na ñoo xam ne tey jii bu leen ko suñu borom xañoon mu wax dëgg dana mett loolu ci ñoom. Waaw, nga xam te ni yow da ngay toog rek bëgg a nelaw rek, tëdd ci matelas bi rek di xaar, bu ko defee xéewalu nelaw daal dikk nga daal di nelaw. Boo bëggee dox da ngay jékki-jékki rek gis sa tànk yi dem noonu ngay dem, waaye xamoo lu koy def noonu. Nga bëgg a jël dara say loxo, jékki-jékki rek gis say loxo jël ko, maanaam di yëkkati ko dem ak di wàccee ko dal nii. Waaw, nga jékki-jékki bëgg a wax, jékki-jékki gis sa gémmiñ gi maanaam di génne ay kàddu nit ñi dégg, yow nit ñi tamit nga jékki si gis seen gémmiñ gi di yëngatu ay kàddu di génn, yow it ngay dégg, waaye loolu lépp xamoo fu muy jugee. Nga bëgg a téye dara, nga jàng dara bëgg ko téye, suñ borom téye la ko sa xel, saa boo ko bëggee fàttaliku mu indi laatal la ko. Yëpp ay xéewal suñ borom nee nag yëpp maa leen ko defal, ndax Yàlla mooy ki nga xamante ni boo gisul kenn moom ngay dese. Waaw, Yàlla moom ngay dese, bu ñëpp demee Yàlla nee na man ci sama jëm bopp man ngay deseel. Kon nag muñal te wéeru ci moom, ci mboolem li nga xam moom moo lay dañ, moom moo lay dal ci ay mettit. Ndax Yàlla ci jëmmi boppam moo ne faaw rek maanaam ma nattu leen, natt moom munta ñàkk, ndax moo ñu indi fii ci àdduna. Ndax Yàlla neen wa nabluwannakum xatta na'lama al mujahidina minkum wa sabirin, dinaa leen natt ba xam ñi nga xamante ni ci yéen dañuy jihaad di muñ ngir sama jëmm. Waaw, Yàlla neen tamit wa nabluukum bi charri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Dinaa leen nattu ci li nga xamante ni bi charri, ci ay aku yiiw, loo xamante ni bànneex lay doon, mbégte lay doon, maanaam yooyu yëpp suñu borom mën la ci nattu. Mën na laa nattu ci loo xamante tamit maanaam aw ay lay doon, mën na laa nattu ci loo xam ne aw ay lay doon, maanaam nga xamante ni aw mettit aw tar moom lay doon. Loolu lépp suñu borom nee na mën naa la cee natt. Waaye lu ci mën a am rek xamal ne maanaam loolu moom nattu suñu borom la. Su ko defee nag nga daal delluwaat ci moom, delluwaat ko mbir yëpp te jox ko ko. Ndax léegi àdduna moo bind noo xamante ni natt yeeg tartar yi su fekkee da nga ko bëgg a yéenul sa bopp da ngay sonn, doo ko mën a dem. Waaye nag léegi da nga koy delluwaat ci Yàlla, da nga koy delluwaat ci Yàlla, bu ko defee lépp daal di woyof ci yow. Waaye boo ko bëggee yéenu sa bopp rek da ngay daal di sonn. Waaw, da ngay daal di sonn fi mu toll nii ndax doo ko mën. Waaw, doo ko mën ndax amoo kàttan gi. Ndax suñu borom neen tamit ndax yéen da ngeen di jàpp rek ni maanaam da ngeen di wax rek ni ñun gëm nañ Yàlla, maanaam te ñun duñ leen natt. Déedéet. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. Ndax da ngeen fi nekk rek naan gëm naa Yàlla ak yu mel noonu te man du ma leen nattu. Ah kay, dinaa leen nattu, dinaa leen nattu. Ndax léegi gëm Yàlla bu fekkoon wax képp ci lay yem fi noonu kenn du dem sawar, ndax ku ne mën na ko wax ca wala mu yem ci. Waaye Yàlla nag dafay natt. Léegi nag su natt bi ñëwee, ña nga xamante ni ñoo taxaw dëggal seen bopp daal di gëm Yàlla sax seen ngëm googu noonu, su boobaa fi mu toll nii suñ borom nee ñooñu de maanaam falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, buñ jàq, buñ tiit, buñ ragal, te xam ne maanaam man maa ngi ànd ak ñoom. Inna allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu wala taxsanu. Nee na nag wa abshiru bil jannati allazi kuntum tuadun. Waaw, maanaam ñooñu bu ñu ragal, bu ñu tiit, bu ñu jàq, bu ñu def dara, dañ xam ne man sama jëm bopp maa ànd ak ñoom. Kon maanaam natt yi mënut a ñàkk, faaw rek suñ borom dina wàcc. Ñooñu suñ borom dina wàcc seen kaw ay malaayika yoo xam ñoo leen dëgëral, di leen kàttanal. Waaw, di leen dëgëral, ndax xam nga ne malaayika du wàcc ci lu dul dëgg. Waaw, maanaam malaayika balaa ko suñ borom wàcc dara rek ci dëgg la koy wàccee. Waaw, moo tax suñ borom di wax ne maa tatanazzalu malaayikatu illa bil xaq, ñoom toujours rek ci dëgg rek ci la ñuy wàccee. Kon daal mu ngi noonu, Yàlla nee na faaw rek ñun dinañ leen nattu, dinañ leen nattu ba xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëgg ak ñi nga xamante ni maam dëggulu, dañ doon wax noonu rek ci kaw. Waaw, moo tax mboolem ñi la fi jiitu woon ak ñu mën a doon, ñooñu ñu ci nekk rek suñu borom jox maam natt la na leen, jox leen ay nattu, nattu yu metti, moo xam ñi nga xamante ni dañoo doonoon ay mursalina ak ñi nga xam ñoo leen toppoon, ñu ci nekk rek suñu borom natt na leen. Waaye fi mu toll nii natt yooyee dem na ba metti ñoom ba tar ba nga xamante ni dañoo mujj naan mata nasrullahi, ana ndimbalul Yàlla kañ lay dikk. Waaw, suñu borom mu ngi wax ci Alxuraan nee na am xasibtumu an tadxulul jannata walamma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum massathumul ba'saau wa darraau wa zulzilu xatta yaqulu rasul wallazina amanu maahu mata nasrullahi. Dañoo dem ba nga xam natt yi leen Yàlla tegoon metti woon na ba nga xam te mujj na sa maanaam ñi Yàlla yónni woon, ñi ndaw yooyu noonu ak ñi nga xam ñoo ànd ak ñoom, dañoo dem ba ñuy mujj danaan mata nasrullahi, kañ la ndimbalu suñu borom di dikk. Waaw, kon xamal ne àdduna këru nattu la. Waaw, ndax àdduna moom bindoo noo xamante nii faaw maanaam seytaane nga da nga fay nekk seytaane, nekk fi nit seytaane yeeg maanaam ñooñu dañ leen la tànc. Waaw, fi mu doon boo ñàkkee amoo di nga daj lu ne ci kaw àdduna. Waaw, bu ko defee ñi nga xamante ni say mag lañ wala ñu doon say rakk, ñooñu fi ne ñooñu la ñuy gën a favoriser, ñooñu lay jox maanaam doole ci sa kaw, ñoom la ñuy tànn, ñoom la ñuy yëkkati, ñoom la ñuy tagg, ñoom la ñuy teg fu ne. Waaye yow mi nga xamante ni amoo, doonte sax yow yaa leen mag fi mu toll nii, maanaam diisoo jox benn cër ci kër gi, dañ lay ñàkk fulla, di la ñàkkal fayda. Maanaam bu ñu waxee sax ba tudd sa tur ñu ne ah kooku de demul fenn. Waaye nag léegi bu ñu gisee ki nga xamante ne moom ci jëm boppam dafa am, ñu di ko tagg, di ko maanaam waxal lu ne. Ndax fi mu toll nii noonu ko suñ waxee rek, maanaam barab bi nekk moo doy waar. Maanaam fi mu toll nit ñi buñ lay tagg dañ la tagg ba tagg la ci loo xamante ni waxoo ko defoo ko. Waaye tamit buñ lay xas it dañ lay xas ba xas la ci loo xamante ni maanaam waxoo ko jëfoo ko. Nga xam ne kon àdduna kon nekk barab bu doy waar, nekk barab bu kii. Waaye nag lu ci mën a am, xam ne yow léegi li la suñ borom di taggee ak lim lay fonkee ak lim lay nawee du fi la nit ñi maanaam li la nit ñi waxal ci ay mbir ak yooyu ak di fi la nit ñi teg noonu, déedéet. Yàlla maanaam nga nekk ab jaamam bu nangu nekk ab jaamam, di ko jaam ak di ko sàbbaal. Rasulullahi lim lay taggee ak lim lay fonkee ak lim lay nawee mooy nekk ab jullit xaqan boo xamante ni da ngay topp sunnaam.
Sëriñ Tuubaa it lim lay fonkee ak lim lay nawee mooy nga nekk muridullahi saadix boo xamante ni da ngay topp ci ay ndigalam, di jëfe ay ndigalam, dootu ko ay tereem. Lu dul lii rek ñoom fi na duñ la ko taggee. Ndax léegi maanaam pexe mi nga xamante ni moom nga gis ñenn ci àdduna am ko, lu fu ne ñu mën faa dugg, lu ne ñu mën koo def, yow pexe moom yi suñ borom defal na la ko. Waaye nag nga xam sa bopp, xam ne maanaam yow ab jullit nga bu jaayanteeg Yàlla, maanaam jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, jaayanteeg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bu ko defee nag la ca ngay wax ne maanaam yow ci sa jëmmi bopp, maanaam yow daal lii nga xamante moom la nit ñi nekk nii di ko wax ak di ko def nii, yow loolu da nga koy jommale sa bopp, doo ko wax, doo ko def. Ndax léegi sa gëm Yàlla ak sa bëgg Yàlla ak sa bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg Sëriñ Tuubaa, nga nekk ci li nga nekk, mu metti lool, mu tar lool, waaye nag na nga xam ne ànd waam wéetoo ci, ndax yow yaa ngi ci ànd ak Yàlla, yaa ngi ci ànd ak Rasulullah, yaa ngi ci ànd ak Sëriñ Tuubaa. Kon mu ngi noonu. Kon daal adduna dafa doon barab boo xamante ni barab bu taq la, barab bu tiim la boo xamante ni faaw rek boo ci nekkee da nga mën a muñ, da nga mën a muñ. Boo fi mëntu muñ doo fi mën a nekk. Waaw, ndax léegi ñi ngay jëflanteel ci adduna ñoo doon ñoo xamante ni maanaam léeg-léeg ngay jëflante ñoo xamante ni maanaam ngaa ne ci kër ñu la fay def lu metti, wala nga ñi ngay jëflanteel ci adduna nii seen mbir duñ ko teg ci yoon. Su ko defee nag ñooñ ci ak muñ rek ngay mën a nekk ñoom. Bu ko defee nag nit ki bu jëlee loo xamante ni ab safaan la def la ko, yow jëlal sa lu baax nga delloowaat ko ko. Waaw, waaye nag ab jullit duy fayantoo ci ay mbir yu ñaaw, maanaam kii moom a def lu ñaaw li naa ko delloowaat, naa ko def lu gën a ñaaw, woon ko ne ko maanaam faaliwu ma la nangam ak nangam. Léegi ab jullit du def loolu. Yow bu fekkee nit ki dafa jël ab safaanam, maanaam lu bonam daal la koy def, yow jëlal sa lu baax nga delloo ko, ndax loolu la suñ borom wax. Fi nga xamante nit ki maanaam mu ngi jëf ay mbir yu ñaaw yu mel noonu la ko def, yow muñal te jéggal ko te jëf sa lu baax delloo ko ko. Loolu nag mooy wane ne yow léegi yaa ngi koy xamal ne ko yow lii ne ci yow muy jikko yooyu man nekkul ci man, lii man moo ne ci man. Ndax suñ borom nee na wala man sabara wa xafara inna zalika la min azmil umur. Ñi nga xam ne dañ leen tooñ ci àdduna, tooñ ñu metti, ñu xam ne tooñ nañ la xaqiiqatan waaye mënuñ ci dara, ñu daal di nag tànn li nga xam mooy muñ te jéggale. Suñ borom nee na ñooñu day nee na ñooñu de lu maanaam loolu ñu def maanaam mu ngi bokk ci mbir yi nga xam mooy mbir yu màgg yi. Ndax suñ borom nee na wala tastawi alxasanatu wala sayiatu idfa billati hiya ahsanu fa ida allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Waaye nag wa maa yulaqiha illa allazina sabaru wa maa yulaqiha illa zu xassin azim. Suñ borom nee na ñi nga xamante ni ay jëfkat lu ñaaw lañ ak jëfkat lu safaan yi, maanaam bu fekkoon yow nit ki daf lay bund xataa dina def lu ñaaw, suñ borom nee na jëlal lu baax di ko defal. Bu jëlee ab safaan jox la, yow jëlal lu baax nga delloo ko. Waaw, bu fekkoon ne ak noonoo dafa nekk seen diggante, noonoo ku tar, muy jël ay safaan di la ko jox, di jël ay safaan di la ko jox, bu yàggee yow ngay jël sa lu baax rek di ko jox, di jël sa lu baax di ko jox. Nee na bu yàggee sa noon boobu dina mujj soppeeku sab xarit bi la gën a bëgg ci nit ñi. Waaw, waaye nag suñu borom nee na wa maa yulaqiha illa allazina sabaru. Loolu nag ku munta muñ doo ko mën, ndax loolu dafa metti. Nit ki di la bund xataal, di la def nag su noonu, yow ngay jël lu baax di ko defal, soo amee sa lu baax jox ko. Nee na suñu borom nee na wa maa yulaqiha illa allazina sabaru. Nee na tamit wa maa yulaqiha illa zu hasin azim. Nee nag borom cër dëgg moom mooy man loolu. Waaw, nee na borom cër dëgg moo man loolu. Kon adduna maanaam muñ dafa metti, waaye nag faaw rek nga dimbali ko Yàlla, xam ne Yàlla ki mu bëgg moom lay nat. Moo tax kon maanaam muñ moom mënut a ñàkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam day wax ne suñ borom ki mu bëgg rek maanaam moom lay natt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne isaa ahabballahu qawman ibtalaahum faman radiya fa lahu rida wa man saxata fa lahu suxtun. Suñ borom ki nga xamante ni moom la bëgg, maanaam bu bëggee ab jaamam daf koy natt, daf koy tegal ay natt yu métti. Waaw, waaye nag natt yooyu nee na ku ci gërëm Yàlla, su ko defee suñ borom dana ko jox li nga xam moom mooy ngërëmam. Waaye nag ku ca mer, maanaam di ñaxtu naan waa lu tax su ma yoroon di ma teg di nangam ak ki nangam, di ci ñaxtu, su ko nee na boobaa kon meram suñ borom rek lay desanteel. Ndax léegi mën ngaa gis koo xamante ni suñ borom daf koy teg ay natt, muy jàmbat di wax di ko jàmbat nit ñi, di leen kii, mel ni nit ñi fi mu toll nii maanaam dañ cee mën dara. Waaw, maanaam di ko jàmbat nit ñi, waaw, di ko jàmbat nit ñi rek. Su ko defee nag ñooñu muñ, maanaam buñ muñoon lañ leen suñ borom waroon a fay, ñoom léegi day mujj léegi duñ ca dajeeg lenn lu dul meram suñ borom. Ndax léegi au lieu que ñu muñ, léegi ñoom ña ngi koy jàmbat nit ñi, di wax rek, di ko wax rek.
Su ko defee maanaam bu yàggee nag léegi la ñuy santeel mooy merum suñu borom, waaye nag dootuñ amati ak fay ci waroon muñ, ak coor la ñuy santeel ba di sante merum suñu borom. Ndax fi nga xamante ni moom nga muñee ba nga xamante ni dem nga ba nga xamante ni daal mbir mi tar na, ba nga dem ba naan ah lii mënutuma kaa muñ, foofu lañ soxlaa muñ gi nag. Moo tax suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne innama sabru inda sadmatil ula, maanaam fa mu méttee ba tar nee na foofu lañ soxlaa muñ gi. Waaye doo dem rek muñu maanaam mbir mi nga dem ba xool ne daal lii daal mënutuma ci dara, ñaxtu ko ñaxtoo ñaxtu ba sonn ba xam ne léegi mënutoo ci dara, nga ne ah naa far muñ rek. Su ko defee loolu foofu fi ne ñàkk pexe la, waaye yow muñoo, ndax da ngaa ñaxtu ba gis ne daal mbir mi daal mënutoo ci dara rek. Su ko defee nga ne ah naa far rek muñ te des ak Yàlla. Su ko defee foofu da ngay gis ne léegi maanaam ñàkk pexe la daal. Kon faaw rek ñu muñ ci nattu yeeg tiis yeeg tartar yi. Ku suñ borom teg ab feebar na nga ko muñ ngir jëmmi suñ borom, ku suñ borom teg ay jafe-jafe ci àdduna nga muñ ko ak lu ma doon. Ndax dafa am jigéen goo xamante ni dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ne ko man de yonent bi damaa bëgg nga ñaanal ma, ndax man kat léeg-léeg daal damay jékki-jékki rek ay mbir dikkal ma, may daanu ay rab, maanaam daanu di kii, te ñaari léegi su ma koy def léegi samay awra day feeñ, ma bëggoon léegi nga ñaanal ma suñ borom mu saafaral ma sama tawat gi ma dal. Yonent bi ne ko de bu la soobee nga muñ suñ borom jox la ci àjjana, fayal la àjjana ëllëg, bu la neexee tamit ma ñaanal la suñ borom mu saafaral la ko. Jigéen nga nag xam ne ah adduna it day jeex, mu tànn li nga xam moom mooy muñ. Waaye nag mu ne yonent bi man daal tànn naa li nga xam mooy muñ, su ëllëgee suñ borom faye ma aljanna. Waaye nag léegi nag li ma bëgg nga ñaanal ma ko mooy maa bëgg nga ñaanal ma suñ borom bu ma lii dikkatee li may dikkal ba may daanu nii di mel ni kuy daanu ay rab, nga ñaanal ma suñ borom ba su ma ko defatee samay awra bu mu feeñ. Bu ko defee suñ borom moo bu ko defee nag yonent bi daal koy ñaanal ci loolu, maanaam bi nga ko ñaanal li nga xamante ni léegi saa bu ko dikkalatee rek maanaam bu doon bu daanoo it maanaam daraam du feeñ fi mu toll nii. Nga xam loolu moo lay xamal ne faaw rek muñ moom mënul ñàkk, mënul ñàkk ci mbir yi, ndax faaw rek ngay muñ. Moo tax fi mu toll nii suñ borom dox ne ñi nga xamante ni dañoo nekk maanaam ci ay mettit, nekk ci ay mettit yu tar, nee na buñ fàtte suñ borom. Waaw, ndax Yàlla nee na maanaam la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitab min qablikum wa min allazina ashraku adan kasira. Maanaam danañ leen nattu seen alal, dinañ leen nattu seen jëmm ci moo xam lu ngeen di dégg te du leen neex, dinañ leen nattu seen bopp, nit ñi danañ jël ay kàddu ñaaw teg ko ci seen kaw, dinañ leen wax loo xamante ni maanaam naqar leen te du ngeen ci mën dara. Waaw, da ngeen ko gisit boole ci. Waaw, bu ko defee nag nee na lam leen digal nag moom mooy ngeen muñ, ndax Yàlla nee na dafa tagg, nee na wa saabirina fil ba'saa'i wa darraa'i wa xiinal ba'si, ñi nga xam dañuy muñ ci waxtu tartar ak waxtu jafe-jafe, suñ borom daf leen tagg ci alquran. Ndax jamono yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan dem ci ay xare, nga xamante ni buñ demee ba nga xamante ni guddi jot na, dafay am ñaar ñoo xamante ni ñooy garder. Su ko defee nag ñi ci des nag léegi maanaam di mën a dallu, buñ paree ñee dem dallu, su ko defee ñeneen ñi garder leen. Léegi nag dafa am ku ñuy wax Abbaad ibn Bishrin ak Abdullah ibn Mas'ud, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen wax bi guddi jotee, yonent bi dañuy wax ne léegi yéen da ngeen di taxaw nii ngeen garder ñu, su ko defee maanaam armée bi mën a dem nelaw. Léegi bi nga xamante ne Abbaad ibn Bishr maanaam mu ngi leen di mu ngi taxaw, moom mu wax ne kon xëy na damay nekk rek ci guddi gi taxaw di xoole ak di garder armée bi ngir noon yi buñ leen a song, comme loolu rek laa nar a def. Léegi nag naa far di julli rek, su ko defee benn yoon, au lieu que may taxaw fii nii maanaam di xoole noonu, man naa ko def ay julli. Léegi nag bi nga xamante ni fekk booba noon yi jëmmi boppam ñu ngi leen di bàyyi xel ak di leen fuglu, maanaam di xool rek maanaam fu armée bi maanaam commencé nelaw rek, su ko defee mën leen a song. Léegi Abbad bi nga xamante ni commencé na di julli kàbbaar, commencé di naafile, maanaam ki nga xamante ni mooy beneen saxaaba bi ànd mooy Abdullah ibn Mas'ud, moom it xëy na far xaw a mel ko gëmmentu noonu commencé di nelaw. Abbad moom commencé moom di naafile. Bi muy naafile léegi ñi nga xamante ni ñoom ñooy noon yi gis ne ah julli ñi de maanaam commencé nañoo nelaw, su ko defee nag ñu ne léegi nañ leen song. Waaye nag gis nañ ne léegi kenn nag doo nga fa nekk moom, te bu ko defee ma ngay julli, ñu ne léegi nañ ko far, bu ko defee nañ ko rey rek, su ko defee maanaam mën leen a song. Abbad taxaw di julli, maanaam fi mu kàbbaaree noonu ñu sànni ko fet mu dal ko ci digg ginnaaw. Abbad comme maanaam continué maanaam di jàng faatixaam dem ba nga xamante ne rukkoo na, ndax bi ñu ko njëkkee sànni fett gi gis nañ ne maanaam faatuwut.
Ñu daal di koy sànniwaat ak fet bi mu rukkooyee, mu dal ko ci wet gi, mu continué. Ñu ne ah, moom kenn faatut ba léegi. Maanaam ñu daal di koy sànniwaat geneen fet nag, mu dal ci pàddu gi, nga xam deret ji commencé di sotti. Mu daal di gaaw nag daal di yee Abdullah ibn Mas'ud, ne ko nag gaawal nga yee yonante bi, maanaam ak armée bi, wax nañ ne leen balaa leen noonu ñee fa maanaam bett. Ah, Abdullah ibn Mas'ud bi mu yeewoo gis ko deret ji maanaam di sol ci Abbad ibn Bisri. Abdullah ibn Mas'ud ne ko waa yow lu tax maanaam yeewoo ma? Mu ne ko man day fi mu toll nii day maanaam bañ noon yi di fi fekk yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak maanaam saxaabi yi nii, maanaam armée bi di leen maanaam bett di leen faagagal, moo tax rek ma lay yee. Waaye fi mu toll nii man maa ngi woon ci bànneex boo xamante ni li ma doon yëg, lii ma ñuy def nii sax fi ne yëguma ko nii. Moo tax fi mu toll nii maanaam moom lañ koy sànni fett ya ak la muy metti metti ak la muy tar lépp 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 fi ne moom yëg ko, ndax mu ngi woon ci bànneex boo xamante ni di jaamu suñu borom, di julli, nekk ci bànneex boo xam la muy yëg fi mu toll nii fett yi ñu koy sànni sax moom yëg ko. Moo tax suñu borom di wax ne istainu bis sabri wa salaati inna Allaha maa sabirin. Yàlla ne na ngeen bu metti di taree dimbali ko leen li nga xam mooy muñ ak julli, ndax bu metti di taree mbiri tar, Yàlla neen dimbali ko leen li nga xamante ni moom mooy julli. Dee leen julli di fàttali ko suñu borom te sax seen muñ ko, ndax kat inna Allaha maa sabirin. Yàlla nee na istainu billahi wasbiru, dimbali ko leen Yàlla ci jamonoy tar, dimbali ko leen Yàlla, wéeru ci moom te dimbali ko Yàlla ci jamonoy tar-tar yi te ngeen muñ. Yàlla dem na ba ne wallahu yuhibbu sabirin. Yàlla nee na man ñi nga xam dañuy muñ dama leen a bëgg, maa leen bëggal sama bopp, fonkal leen sama bopp. Daal di wax ne inna Allaha maa sabirin, maa ngi ànd ak ñi nga xam dañuy muñ. Moo tax suñu borom yahdina bi amrina lamma sabaru, maanaam fi noonu suñu borom nee na li feeg muñoo suñu borom maam du la jiital ci dara. Fi noonu ku muñul nii ci ay mbir doo mën a jiite kenn dara, faaw nga muñ. Waaw, loolu suñu wax ne maanaam da ngay muñ di muñ di muñ, maanaam ba mu yàgg suñu borom jël la def la ngay jàngal doomu aadama yi naka la ñuy muñee. Waaw, maanaam nit ki faaw mu mën a muñ ci àdduna, bu dul lool rek du mën a sotti. Moo tax mu ngi noonu. Kon moo tax suñu borom tagg na leen, wax na ñoom seen jëm bopp maa ngi ànd ak ñoom. Waaw, wallahu yuhibbu saabiriin, Yàlla nee na bëgg naa leen te it maanaam mu ngi noonu. Waaw, te man maa ngi ànd ak ñoom di leen dëgëral. Moo tax fi doon nii dañuy wax nag ni nga xamante ni noonu la suñu borom di àndee ak jaam yi, maanaam dafa am ñaari façon déggin. Yàlla ni muy ànd ak jaam ñi da ci am loo xamante ni maanaam amma la, am loo xamante ni xaasa la. Waaw, maanaam ànd goo xamante ni ànd ko xaasa la ak ànd goo xam ànd ko amma la. Ànd ko amma gi moom mooy suñ borom ànd ak ñoom ci li nga xam mooy sultaanam ak qudraam ak iraadaam ak ilmam ak xayaatam ak sam'am ak basaram ak yéppam. Maanaam suñ borom ànd gi mu ànd ak ñoom ci sultaanam, sañ-sañam ak dooleem am ak xam-xamam ak kàttanam. Mooy li Yàlla di wax ne ci Alquran: alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala aksara illa huwa maahum. Waaw, Yàlla nee na maanaam fépp foo xamante ni ñaar nekk nañ di diyante, maa leen ñetteel. Fu ñett nekk di diyante, maa leen ñeenteel. Moo xam juróom, bu ñuy juróom maa leen juróom benneel, wala lu ko ëpp wala lu ko gën a néew. Kon Yàlla ànd googu muy ànd ak nit ñi, ndax am na ci ulama yoo xam dañoo wax ne Yàlla dafa ànd ak ñun ci xam-xamam, maam ci xam Yàlla bi nga xam ne maa ngi ànd ak yéen, maanaam li ñu jul mooy mu ngi ànd ak ñun ci xam-xamam. Waaw, nga xamante ni fi mu doon, ndax léegi dañuy wax ne léegi aaya ji nga xamante ni mooy dëggal loolu, muy alam tara anna Allaha ya'lamu, dafa commencé baatu xam, maanaam ya'lamu, maanaam jeexee maanaam ci baatu xam ba léegi. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ardi ma yakun min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kaanu summa yunabbi'uhum ma amilu wallahu bi kulli shay'in alim. Ñoom ñu gis ne Yàlla kon léegi dafay ànd ak ñun ci xam-xamam, ci la ànd ak ñun. Waaye nag bu njëkk arab yi dañ daan wax ne léegi ñoom liñ déggee wax jooju, Yàlla dafa ne wallahu ma'akum aynama kuntum. Ñu gis ne kon Yàlla li mu ànd ak doomu aadama yi rek moom mooy dañu gis ne daal Yàlla dafa wax ne istawa alal arsh, Yàlla mu ngi yemoo ci arasam nga. Ñu gis ne aras daal ñun ñu déggee ko ne aras ma nga ca kaw. Su ko defee nag lépp loo xam daf laa féete kaw buy dox day mel day ànd ak yow. Waaw, ñu gis ne comme masalan tey jii fi mu toll nii léegi daal ñi nga xamante ni doomu aadama noonu lay nekkee ci suuf nii dox, maanaam niir yi féete ko kaw di mel luy ànd ak moom, wala muy dox jant mel da koy féete kaw di ànd ak moom.
Wala mu nekk ci suuf di dox, weer wi mel ni loo xamante ni weer wi day ànd ak moom. Ñoom ñu déggee ko noonu, gis ni léegi kon daal day mel ni rek Yàlla dafa nekk ci arasam nga daal. Su ko defee ndax dañuy gis ne lépp loo xam ne daf laa féete kaw, sooy dox day ànd ak yow, comme ni ma ko waxee loolu ci niir weeg yu mel noonu. Waaw, ndax dañuy wax ne arab yi dañ wax ne moo tax ma wal arabu yaquluuna ma zilna nasiru wal xamaru maana wa kullun yaalamu anna al xamara fi samaai. Ndax bu ñuy daan dox nii dañuy gis ne léegi weer wi day mel luy dox di ànd ak ñoom noonu. Su ko defee ñu gisee ne comme Yàlla bi ne istawa alal arsi, kon léegi aras ma ngi ca kaw. Léegi nag ndax lépp lu la féete kaw léegi booy dox day ànd moom, ñu gis ne ah kon nag xëy na suñu borom noonu la ànd ak doomu aadama yi. Waaye fi mu toll nii istiwa alal arsi mooy masalan tey jii fi mu toll nii, maanaam li ko jiitu woon laay njëkk leer ba léegi. Kon li ma njëkkoon leer mooy ànd gi nga xam Yàlla ànd na ko doomu aadama yi ci maanaam li ñuy wax ànd ko ama ak ànd ko xaasa. Ànd ko ama gi mooy ànd gi mu ànd ak ñoom ci qudraam ak iraadaam ak ilmoom, maanaam xam-xamam ak coobareem ak kàttanam ak yooyu yëpp yi des yëpp. Su ko defee ak maanaam ndax léegi suñ borom bi mu wax yonte Yàlla Muusa ne ko da ko wax ne xaala laa taxaafa innani maakuma asma'u wa ara, maanaam dem leen, maa ngi ànd ak yéen di leen dégg di leen gis. Waaw, ñu gis ne kon léegi Yàlla kon léegi dafa ànd ak doomu aadama yi ci li nga xamante ni mooy sifaatam yi, xudraam, iraadam, ilmum, xayaatam, sam ak yooyu noonu. Waaw, ndax léegi dafay yonte Yàlla Muusa ne ko demal, léegi ñu ngi ànd ak yéen ak di leen gis fi ñu toll nii. Ndax léegi ni ma ko waxee woon, kon léegi Yàlla ànd gi mu ànd ak doomu aadama daf ci am ànd ko xamante ni ànd ko ama la, nga xamante ni léegi fi mu toll nii mu ngi noonu, maanaam ànd ak xam-xamam, xudraam, iraadam ak yooyu yëpp. Léegi mu am ànd goo xam ne ànd ko ama la, te loolu nag ñenn ci doomu aadama yi ñoo koy am, muy ñi nga xam mooy mursaliin yi, anbiyaa yi ak awliyaa yi, muy ànd xaasa goo xamante ni suñu borom ngi ànd ak ñoom ci dëgëral leen ak kàttanal leen ba li nga xam mooy risaala bi mu leen jox ñu mën koo mottali, mën koo matle. Waaw, maanaam li muy wax ne inna Allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun, Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xamante ni ñoo ko gëm te ragal ko. Waaw, inna Allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun, Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam ñoo ko ragal tey rafetal. Waaw, kon suñu borom mu ngi ànd ak ñoom. Kon li mu wax ne wallahu maa sabirin, Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam dañuy muñ, mooy ànd ak ñoom ci kàttanal leen ak dëgëral leen ba ñu mën a sax ci maanaam lépp lu leen loolu natt yooyu leen Yàlla teg ñu mën caa sax, mën caa dëgër ba mën a jaamu, maanaam mën caa nekk nii, mën caa dëgër, mën caa kii nga xamante ni duñ xàddi benn yoon. Maanaam suñu borom ànd ak ñoom ci kàttan leen, dëgëral leen ci mbir moom bañ mën a muñ mbir ma, woyofal leen ko. Ndax suñu borom nee na fa la nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin fa naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Ëllëg yawmal xiyaam dinaa laaj ñi nga xamante ni ñoom laa yónni woon, muy mursalina yi, ak ñi nga xamante ni ñoom laa leen yónni woon. Nee na nag boobaa fa naqussanna alayhim bi ilmi, dinaa leen ko nettali ci sama xam-xam, waaye nag wa ma kunna ghaibin, booba fàddu wuñu woon, ña nga woon teewal. Waaye loolu mooy dégg-dégg gi nga xamante ni ñoom lañ ci am, mooy dégg-déggu maanaam ñenn ci ulama yi lañu wax, maanaam suñu borom ngi ànd ak ñenn ñi ci ànd gi daal mooy ànd ko ama ak ànd ko maanaam xaasa. Ànd ko ama gi mooy ñëpp ko jagoo, mooy ànd gi suñu borom ànd ak nit ñi ci xudraam, iraadaam, ilmoom gi yëpp. Ànd gi ci des rek moom mooy ànd gi nga xamante ni ñenn ci doomu aadama yi ñoo ko am, mooy mursalin yi ak anbiya, awliya, ci ànd gi suñu borom ànd ñoom ci dëgëral leen ak kàttanal leen. Waaw, muy inna Allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Kon léegi li ñu waxoon ne xam nga suñu borom bi mu ne istawa alal ars, maanaam suñu borom ni mu yemoo ci arasam nga, ndax da ngay sax ñoo xamante ni waliyaasu billahi taala dañuy jàpp bu ñu ne suñu borom daf ne maanaam istawa alal ars, ñu jàpp ne yow ni ngay toogee sa baa bi rek maanaam noonu la suñu borom nekkee ca aras ga, toogee noonu ca kursi ba, toog ci kursi yam bi nekk noonu ca arasam ga, ñu jàppee ko noonu. Moo tax dafa am koo xamante ni dafa ñëw ci imaam Malik daal di koy wax ne ko maanaam naka la suñu borom yemoo ci arasam, li mu wax istiwa ala ars, naka la yemoo ci arasam nga. Imaam Malik ne ko istiwaun maalumun wal kayfu majhulun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu bihi bidaatun fa asidu anni haza rajul. Imaam Malik daf ko wax ne ko li nga xamante ni moom mooy istiwa, baatu istiwa moom lépp moom xam nañ ko, mu yemoo nii rek xam nañ ko, waaye nag naka la suñu borom yemoo ca arasam nga, loolu lu ñu réere la, xamuñu ko.
Waaye nag gëm ko comme na ko suñ borom waxee, moom dafa war nii ci ab bépp jullit mu gëm ko. Nekk nag di laaj naka la suñ borom yemoo ci arasam nga moom, loolu moom bidaa la. Daal di wax ne na ngeen ma soril, soril leen ma kii nii. Waaw, kon am na ci borom xam ne ñoo wax ne istiwa ala arsi ni ñu koy firee rek mooy alqahru wal xalaba, mooy not gi suñ borom not mbindeefam yëpp. Waaw, nga xam te ni imaamu Saafi'i bi ñu ko laaj dafa wax ne maanaam ne ko naka la suñ borom yemoo ci arasam nga, moo wax ne amantu bila tashbihin wa saddaqtu bila tamthilin wa tahamtu nafsi fil idraaki wa amsaktu an il xawdi fii kulla imsaaki. Maanaam man gëm naa suñ borom te duma ko niróoleeg lenn lenn lenn, gëm naa suñ borom te duma ko misaale, maanaam duma ko joxe misaal comme doomu aadama. Tey tuumaa naa sama bopp ci su ma waxee ne maanaam bu ma waxee ne xam naa suñ borom na mu yemoo ci arasam nga, waaye nag dinaa téye sama làmmiñ ba duma ci xuus genn xuus gi di ci wax. Waaw, ñi nga xamante ni ñu laajal ko imaam Ahmad ibn Hanbal ne ko naka la suñ borom yemoo ci arasam nga, imaam Ahmad ibn Hanbal daan ne istiwa kama axbara laa kama yaxturu bil basar. Maanaam suñ borom istiwa woon mooy yemoo na ci arasam comme ni mu ko waxee, waaye nag li nga xamante ni moom la doomu aadama di njort ci xelam ak di ko xalaat nii, buñ ne dara yemoo na ci dara nii rek nga foog ne mel ni ku toog nii rek comme mbindeef ni muy def nii, maanaam loolu doonul ne noonu la suñ borom maanaam nekkee ci arasam nga. Léegi ndax fi mu toll nii bu fekkee da ngaa bëggoon ne suñu borom dafa yemoo ci arasam nga, nekk ci arasam nga toog comme ni doomu aadama toogee nii, fi ne yow yaa ngi sàkkal Yàlla barab, te Yàlla tënkuwul ci zamaan, tënkuwul ci makaan, ndax Yàlla moo bind zamaan, moo bind makaan, kon tënkuwu ci. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax nee na maanaam suñu borom nee na suñu borom maanaam Sëriñ Tuubaa day wax nee na wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjiran fa laysa maxluqan wala maxsuran wa laysa maxmulan wala maqhuran. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla nekkul ci dara, maanaam Yàlla bàyyikuwul ci menn mbir nga xamante da nga naan lii nii maanaam matière bii ci la suñ borom bàyyi ko, wala Yàlla nga naan ci askan sangam ci la bàyyi ko, wala nga naan ci mbir mi la moom ci la Yàlla bàyyi ko. Nee na suñ borom Sëriñ Tuubaa ne Yàlla bàyyikul ci benn mbir ak loolu lu mu mën a doon Yàlla bàyyikoo ci. Nee na Yàlla nekkul ci am mbir, Yàlla nekkul ci mbir. Daa léegi bu fekkoon ne dañoo wax ne maanaam Yàlla dafa nekk ci nangam nii, maanaam dafa nekk ci masalan nga ne Yàlla maanaam mu ngi ci dara. Léegi day mel ni léegi mbir mam nekk nii loola moom moo ëpp doole Yàlla, moo ko not. Waaw, Yàlla nekkul ci kaw dara it boole ci, ndax léegi boo ne Yàlla dafa ne ci kaw dara mel ni dañ koo taaw, nekk nga ne Yàlla ma nga ca kursi yam ba, day mel ne kursi yi bee ko ëpp doole moo ko taaw. Ni ko noonu tam Yàlla nekkul ci maanaam ron dara, ndax léegi bu fekkoon ne Yàlla da nga ne dafa bàyyeekoo ci dara, kon léegi da ngay ne Yàlla kon dañ koo bind. Waaw, ndax nga naan Yàlla dañ koo bind, ndax bu fekkoon ne Yàlla nga naan matière sangam ci la jógee, kon dañuy xam ne Yàlla ci matière sangam ci la jógee, ñu mën xam ne lii nii ci la Yàlla jógee. Loolu amut, loolu mustaxil la, lu jomb la, lu amut, Yàlla bàyyikuwut ci dara. Waaw, ni ko noonu bu fekkoon ne dañ naan Yàlla mu ngi ci dara, ci biir dara, kon dañ koy mën a tënk ci dara, dañ koy mën a tënk xam ne Yàlla mu ngi ci lii, waaw, ma nga ci aras wala ma nga ci juróom-ñaari asamaan, nga xam ne kon Yàlla mu ngi ci fii. Déedéet, maanaam lépp mu ngi fa Yàlla, maanaam suñu borom mënoo koo tënk ci dara daal, masalan mosuloo koo tënk ci benn mbir ne fii la suñu borom nekk, ndax Yàlla amul zamaan, amul makaan. Waaw, ndax bu Yàlla it nekkoon ci kaw dara it lam nekk ci kawam loolu daf koy not, waaw, moo koy ëpp doole. Kon Sëriñ Tuubaa moo tax muy wax ne fa kullu ma yaxtur bi baalin abadan fa bi xilaafi zalika rabbuna al ahad. Lépp loo xamante ni muy tokk ci sa xel ba ngay jàpp ne loolu suñu borom la rek, loolu neen du suñu borom. Waaw, loola it du suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mu ngi noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne inna malakan jaa min aqsal mashriqi wa malakan min aqsal maghribi wa malakan min fawqi samawati sab'i wa malakan min taxti al araadi sab'i kullun yaqulu ji'tu min indillahi. Nee na yenn sa nee na malaayika dafa jóge fa gën a sow ca maam ci penk ba, am beneen malaayika boo xam dafa ñëw bàyyi ko fa gën a sow ca penk ba, am malaayika moo xam dafa ñëw bàyyi ko ci juróom-ñaari asamaan, am malaayika boo xam dafa ñëw bàyyi ko ci juróom-ñaari suuf ba, ñëpp wax ne maam ci Yàlla lañ jógee. Kon loolu mooy xamal ne Yàlla maam nekkul fii bàyyi fee. Waaw, kon bu fekkoon ne dañuy wax ne istiwa ala arsi, ne Yàlla ma nga ci arsi yemoo, kon léegi day mën a doon loo xam ne da nga naan mën a tënk ne Yàlla fii la nekk. Kon Yàlla Mu ne su koo tënk ci benn place. Waaw, ndax Yàlla amul zamaan, amul makaan. Yàlla moo bind barab, moo bind zamaan, jamono. Kon yooyu yëpp ay mbindeef Yàlla lañ yoo xamante ni am na sax jamono yoo xam amuñu woon, Yàlla moo leen sàkk. Ndax léegi dafa am yahud boo xam ne dafa ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Sayyidina Aliyun karamallahu wajhahu, ne ko dama laa bëgg a laaj ay laaj yoo xam ne maa bëgg nga tontu ma ci. Soo ma ci tontoo rek dinaa xam ne yéen maam seen Yàlla ji ngeen di woote daal mu dëgg la. Sayyidina Aliyun ne ko waaw, laajal. Mu ne ko ayna Allah, maam ana suñu borom, fu Yàlla nekk? Sayyidina Aliyun ne ko man ayyanal ayna laa yusalu an aynihi, maanaam ki sàkk ana te nekkoon avant ana di am, kooku doo ko laajee ci ana, ndax ana mbindeefum Yàlla la te Yàllaa ko sàkk, kon kooku mënoo ko laaj ci ana. Mu ne ko kayfa Allah, naka Yàlla, naka la Yàlla nekkee daal? Seydina Aliyu ne ko man kayyafal kayfa laa yusalu an kayfihi, ki nga xamante ni moo sàkk naka nekkoon balaa naka di nekk, kon mënoo ko laaj ci naka. Waaw, mu ne ko mataa kaana Allah, kañ la fi Yàlla bañ a nekk? Mu ne ko kañ la fi Yàlla di bañ a nekk, bañoo nekk? Mu ne ko mataa lam yëkkoon, kañ la fi ñàkk bañ a nekk? Bala ngaa nekk ni bala ngay laaj nag lii nii kat maam kañ la fi ñàkk bañ a nekk, day nekk day fekk ne am na jamono joo xam amutoon. Kon suñ borom mënoo koo tënk ci zamaan, mënoo koo tënk ci maqaam, mënoo koo tënk ci barab, mënoo koo tënk ci dara. Waaw, kon li nga xamante ni moom mooy kon istiwa alal arsi am na ay diggin yu wuute ci am, waaye daal ñu xam ne na ko suñ borom waxee noonu la demee. Waaw, ndax suufi yi ni mutasawwifuuna yi ñoom am na nuñ koy firee, mutasawwifuuna yi ñoom am na nuñ koy firee. Ndax léegi mutasawwifuuna dañuy gis ne fépp foo xamante ni suñ borom mu ngi wax ne istiwa alal arsi, baatu arrahman moom moo koy jiitu toujours, baatu arrahman moom mooy jiitu istiwa alal arsi toujours. Léegi nag fi mu toll nii ñu gis ne arrahman juróom-ñaari baat la, juróom-ñaari araf moom la arrahman, ñu gis ne juróom-ñaari araf la. Léegi ñu wax ne istiwa alal arsi saa bu koy suñ borom tudd rek baatu arrahman moo ko jiitu, te arrahman juróom-ñaari araf moo ko composé. Léegi ñu ne dafa am ci melokaan yoo xamante ni melokaan yi suñ borom la, te boo xoolee ci doomu aadama da nga koy fekk mu yore ko. Maanaam juróom-ñaar yi muy qudra, irada, ilmu, xayaat, samu, basar, kalaam, muy kàttan ak nammeel ak xam-xam ak dund ak dégg ak gis ak wax. Ñu nag yii nii doomu aadama mu ngi ko amee te suñ borom maanaam amee na ko te doomu aadama mu ngi ko amee. Léegi nag ñu ne te Yàlla dafa ne inna Allaha huwa samiul basir, inna huwa samiul basir, maanaam innahu huwa samiul basir, maanaam Yàlla rek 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 mooy dégg, Yàlla rek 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 moom mooy gis. Kon kenn déggul ku dul moom, kenn maanaam gisul ku dul moom. Te léegi yii ñu wax ne suñu borom amee na ko, boo dikkee ci doomu aadama da nga ko fi fekk ci moom mu amee ko. Waaw, mu ne nag yii nag yii nii lay suñu borom maanaam istiwa alal arsi, ñu ne taawile ko nekkoon na lii la ci suñu borom maanaam jublu daal. Nga xamante ni léegi loolu nga xamante ni moom la suñ maam xudra, irada, ilmu, xayaat yooyu suñu borom daf ko amee, moo tax sa doomu aadama mën ko amee nii. Mu ne istiwa ala arsi, mu ne loolu la ci jublu. Moo tax mu ne inna Allaha xalaqa aadama ala surati arrahman, Yàlla mu ngi bind aadama ci melow Rahman, muy melowaan, muy melow yii nii moo wax nii, muy kàttan, nammeel, xam-xam, dund ak dégg ak gis ak wax. Yii nii Yàlla moom moo ko amee, waaye nag tiiwul daf cee jox doomu aadama. Mu ne nag yii nii la yemoo ak doomu aadama. Kon léegi mu ngi noonu, xëy na loolu dañ ko indi muy ak leeral ci li nga xam ne la suñu borom indi, maanaam di ànd ak doomu aadama bi. Waaye daal ñu ngi woon ci tomb bi nga xamante ni moom mooy muñ. Ñu gis ne muñ mënul ñàkk, faw rek maanaam nga di ko def nii, faw rek loo lu ma doon maanaam faaw nga di ci muñ. Léegi nag la lay dimbali ci muñ ga mooy di tudd suñu borom ak di ko fàttaliku, di tudd suñu borom ak di ko fàttaliku. Maanaam ndax suñu borom nee na wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa zakirina Allaha kathiran, ñi nga xam dañuy fàttaliku suñu borom toujours fu ñu toll. Ndax suñu borom nee na alaa bi zikrillahi tatma innul xulub, maanaam ndax zikkar di fàttaliku suñu borom du dalal xol yi. Ah kay, faaw maam kii fàttaliku suñu borom ak di ko tudd, kooku mbir yi lu mu tiis tiis ak lu mu metti metti faaw rek day delluwaat ci borom subhaanahu wa taala, day delluwaat mbir yëpp ci Yàlla. Moo tax lépp day woyof ci moom. Kon mu ngi noonu. Kon daal ñi nga xam ne dañuy muñ nañ xam ne ñoom wéetuñ ci muñ googu, suñu borom mu ngi ànd ak ñoom, mu ngi leen di kàttanal, mu ngi leen dëgëral. Waaw, Yàlla neen na ngeen di ma dimbalikoloo ci waxtu jafe-jafe ak waxtu tar. Astainu bi sabri wa salaat, Inna Allaha ma'a sabirin. Di leen dimbali ko la di muñ ak di julli ci waxtu tartar. Waaw, nga xamante ni saa bu jafe-jafe yi bëree, xamal ne suñu borom bu la tibbalee ci li nga xam mooy natt, ay natt bu la ko joxee, xamal ne suñu borom tibbalul la ci gaalu baadool yi, waaye xamal ne mu la tibbal ci gaalu mursalin yi ak anbiyaaw yi. Ndax fi na xoola mursalin ak anbiyaa nga xam ñu gën ñëpp, maanaam fi mu toll nii ñoom ñoo ëpp ay natt, ndax képp koo xamante ni moo gën a jege Yàlla rek moo la ëpp ay natt fi mu toll nii. Xoolal maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal Ayyuba, waaw, ku ci nekk suñu borom teg na la ma métti yoo xamante ni fi mu toll nii maanaam doy na waar, waaye tiiwul rek ñu doon muñ. Kon bu la suñu borom tegee ay natt, bul ko jàmbat, bul ko ñaxtu, xamal ni yow natt bii mu la teg nii maanaam ak fi mu la tibbalee, mu nga la tibbalee ci gaalu mursalin yi ak anbiyaa yi. Kon suñu borom jox na la ab cër tey natt na la, maanaam jox na la ab cër tey tànnal na la fa muy tànnalee fi nga xamante ni mooy ay gaayam. Waaw, kon maanaam loolu mooy li nga xamante ni moom lañ bëggoon a indi ci li nga xamante ni moom mooy sabru. Waaw, maanaam di ko far yemale foofu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan suñu borom mu doole ñu ko defal bu baax a baax, ñuy mën di muñ ci mbir yëpp ak di sant, te bañ maanaam rek bu mettee ñu sant, waaye bu neexee ñu saalit. Dafa am koo xamante ni ku baax, nit ku baax koo xamante ni dafa am taalib bu ñëw ci moom, ne ko bi mu ñëwee ci moom nit Yàlla gi, maanaam taalib dafa ñëw ci moom, mu ne ko: "Yéen lu ngeen nekk?" Mu ne ko: "Lu ngeen nekkee ci seen dëkk?" Mu ne ko: "Ñun day ñu ngi sant suñu borom ci ay xéwalam, di muñ ci ay nattoo." Mu ne ko: "Loolu day xaj nekk suñu dëkk bi rek ci lañ nekk." Waaw, nga xamante ni léegi dangaa war nag weesu muñ googu, di nag def li nga xamante ni moom mooy muñ gi, maanaam sant nii rek ci mbir yi nii da nga koy weesu, maanaam def rida, muy gërëm Yàlla. Lépp lu Yàlla def mu neex la, xam yow dara du la metti, lu am rek da ngay gis ni yow ci yow suñu bopp lii moom mooy li gën ci yow. Waaw, lii mooy li gën ci yow. Kon loolu Yàlla nañ ko suñu borom defal, ndax ridaa dafa am solo, te foofu mooy fi nga xam boobu xasee ba yéeg seytaan mënatuloo dara, day jiim di bàyyi rek, waaye mënatuloo dara. Mooy lépp lu Yàlla def yow nga maanaam nga gërëm ko, moo xam mu di neex, moo xam mu di naqari. Waaw, kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.